أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى كل آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الهداة الميامين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq, di ñaan Mawlana Subhaana mu boole ñu jéggal. Xam naa itam tabaarakallaahu di nuyu képp koo xam ne yaa ngi topp chaîne bi, waaye itam di topp darsu risaala bi. Suñu bind bi weesu nag, ñu ngi ñëwoon ba ci jàngale maghibul xashafa, yan atte moo ca aju. Kon tey ñu ngi war a tàmbalee fi sëriñ bi di waxee: wa ida ra'at al mar'atu al qassata al baydaa tataharat, wa kadhalika ida ra'at al jufuufa tataharat makaanaha, ra'athu ba'da yawmin aw yawmayni aw saa. Lii daf ci jàngale màndargay jigéen nu muy gisee ne reegalam jeex na, nu muy gisee ne reegalam jeex na. Moo tax Ibnu Abi Saydin wax ne: ida ra'at al mar'atu al jafaafa, astaghfirullah, mu ne wa ida ra'ati, ndem gis na, al mar'atu jigéen, alxasata ñooy, albaydaa mada aji weex, ñu koy tuddee perte blanche, ndox la moo xam ne mu yolom la, mu weex la. Mu ne bu ko gisee tataharat, na sangu. Lu tax? Ndax alxassa alaamatu tuhri la, maanaam màndargay set la ci jigéen gu doon gis baax. Ñu ne ko ndax loolu rekk doy na ci màndarga? Mu ne déedéet, am na ñoo xam ne duñ ko gis, rawatina nag ñi nga xam ne dañuy doog a tàmbalee gis baax, wala ñu dem ba di waaja jeexal ci gis baax. Léeg-léeg xassa boobu dafay wàññeeku ci ñoom. Mu ne wa kadhalika, naka noonu, ida ra'ati, ndem gis na, aljufuufa fendi, tataharat, na sangu. Bu demee daal ba nga xam ne tooy tooy dootul amati ci am pëyam, bu ca dugalee lu mel ne coton, dara du ci taq ci melaw, tabarakallahu, melaw mbërëg mi. Waaye bu ca dugalee lu mel ne xirxa, mooy morso itam, du ca gis melaw wu ci taq bokk ci mbërëg ma. Mu ne bu boobaa tataharat, na sangu. Kon ñaar yi yépp ay melo la yu jigéen mën a xamee ne moom set na. Mu ne nag mbërëg ma moo xam ra'athu gis na ko, set gi kay, ra'athu gis na ko, baada yawmin, gannaaw bis, aw yawmayni, wala ñaari bis, aw saatin, wala aw waxtu. Mu ne bu fekkee dereti reegal ji dafa ñëw gannaaw benn bis rek, mu gis ne alxassa ñëw na, maanaam perte blanche yi ñëw na, mbaa bokk fendi na, mu ne bu boobaa na sangu, moo xam benn bis la, moo xam ñaari bis la, wala aw waxtu la. Gis na réglam ci 10 heures, waaye biñ toogee ba 3 heures mu gis ne moom perte blanche bi mi ngi ñëw, set na, na dem sangu ji. Wala boog mu gis ne fendi na, dara ñëwatul, bu boobaa moom set na, na dem sangu. Summa gannaaw ga nag, in aawadaha, ndem dellu siwaatal na ko, ndem ñëwalaat na ko, damm deret, aw ra'at, wala mu gis sufratun gel-gel, aw kudratun, wala nëx-nëx, mu ne bu boobaa na xam ne yooya melo la ci mbërëg, tarakati salaata, na bàyyi julli. Maanaam bu fekkee jigéen ji dafa gis baax, mu gis ñooy mi génn na ci moom ba mu sangu ba noppi, mu toogaat ab diir, mu Mu gis ne am na daal lu jaune luy génn ci moom, wala boog deret la, wala boog lu nëx la luy génnaat ci moom, def yu mel ne ay laraxit yooyu. Mu ne bu boobaa na bàyyi julli, xam ne loola ci reegal ba la bokk. Summa idan qataa, topp su daggee anha ci moom, ixtasalat na sangu, wasalat mu julli. Walakina dalika kulluhu, waaye loolu lépp daf koy jàppee ka dammin waaxidin, niki jenn mbërëk, niki jenn deret. Masalan kii daf doon gis baax, gis na ko benn fan mu arrêté, mu toog bëccëg ba bëccëg guddi mu ñëwalaat ko, ca suba sa mu daggaat, mu toogaat ñaari fan mu ñëwalaat ko. Mu ne loolu yépp daf koy boole mu nekk benn deret. Bu ñuy wax benn mbërëg nag, dañ ci àttewaale ne bu fekkoon ne ku nekk ci adda la, moo tax mu nekk dammin waahidin fil iddati wal istibraa'i, koo xam ne daf doon yeddawu wala mu doon laablu, bum ca mën a doon dañ koy jàppee benn deret, ne benn mbërëg la. Mu ne xatta yabuda, lu dul ne dafa soreyoo, maa bayna dammay ni diggante ñaari deret yi, misla thamaniyata ayaamin, kem 8 fan, aw 10 wala 10. Mu ne bu boobaa nag fa yakunu mu nekk xaydan di mbërëg mu tanafan bu ñu sosaat. Su fekkee bi deret ji daggee mu sangu, deret ñëwalaat ko ci 2 fan wala 3 fan, daf koy jàppee ne benn reegal la ba tey. Waaye diggante bi bu fekkee dafa sori yoo lu mel ne 8 fan mbaa 10, bu boobaa nag ñaareelu mbërëg la, ñaareelu mbërëg la, ndax mbërëg bi ci gën a jege 8 fan la, bi ci gën a sori 10 fan, 20 fan ak 6 la. Kon dañ koy jàppee ne beneen reegal la. Mu ne waman tamaada, koo xam ne dafa continuer, dafa wéy bi haa ci moom adam mu deret, dogul benn yoon, balaxat mu matal 15 yawman, 15 fan. Mu ne bu boobaa na xam ne loola jeex na, mbërëg ma jeex na. Summa hiya mustahaada, topp mu xam ne moom dafa jorngel, maanaam dereti feebar la yore. Tataharat na sangu, wa tasuumu mu woor su fekkee ci koor la nekk mbaa mu bëgg a fay, wa tusalli te muy julli, wa yatiha zawjuha, jëkkëram itam mën na koo ñëwal ci wàllu tëraay. Wa idan qataat aw wa idan qataa, su fekkee dagg na dammu nifaasi wala dammu nufasaa'i, dereti gësin, ixtasalat na sangu, wasalat te mu julli. Wa in kaana, donte dafa nekk xurbal wilaadati ji di jege wasin wa amuk doom ga. Niki kii dafa doon am doom, waaye bi mu amee doom ba noppi waxtu mbaa ñaari waxtu gannaaw ga rek deretam dagg na mu set wecc. Mu ne na julli, na sangu te dem julli, ndax amul xadd, maanaam dereti wasin ak dereti reegal amul limite bu ñu wax ne lu gën a tuuti lii nii lay mel, nu ne mën na koo ñëwee. Moo tax bu fekkee dagg na rek dafay dem sangu. Mu ne wa in tamaada, bu fekkee dafa wéy nag bihaa ak moom adam mu deret ja, jalasat na toog 60 laylatan, 60 guddi. Mu ne su fekkente ne arrêté wut, su maxtasala topp mu sangu, wakaanat mustahaada, fekk moom dafa jorngel, dafa am dereti feebar. Tusalli day julli, wa tasuumu tamuy woor, wa tuwatta uta laaleef ko. Su fekkee dafa yore dereti feebar, maanaam dem na 60 fan, dereti gësin ja continuer di ñëw, dafay xam ne lii nekkatul dereti gësin, dereti feebar la. Loola sax nag ëpp na jigéen di ko xaar, ndax deret ju toll noonu bu génnee ci soxna mën na ko indil ay jafe-jafe. Waaye daal bu rombee 60 fan moom na xam ne dereti doonatul dereti gësin, waaye dereti jorngel la. Na dem sangu ji te mu woor bu dee koor la, bu soxlaa borom këram itam mën naa jotee ak moom incha allah.